أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo yeyoo sant, di dimbaliku ci moom, di jéggalu, di musu ci moom sunu ay bakkan ak sunu ñaawteefu jëf, di wax ne képp ku Yàlla jubal kenn mënu laa dëngal, waaye képp ku Yàlla dëngal kenn mënu laa jubal. Di seede ne amul lenn lu ñu war a jaamu, jaamu gay andi njariñ, ñàkk jaamu gay andi lor, ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Di seede ne Muhammad jaamam la, ndawam la, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak mucc. Di wax ne jàmm Yàlla, Yàlla na wàcc ci yéen ak barkeem ak yërmandeem. Delsiwaat nañ ci sunu téere bi di ay jubbanti yi nga xam ne mbokkum jigéen mi, mbokkum jullit mu jigéen bi woor moom moo ko jagoo. Ñu tolloon ci taxawaayu ñetteel bi, muy alwaqfatu salisa. Mu ne: uxtil muslima, kawwini martabatan mutawajjihan li awlaadiki wa mahbubatan lahum attaaat xatta yunsa'u ala xubbillahi taala wa rasulihi wa hubbu ibadat, kama kaanat tiflaki aw tiflataki yuti'una siyam aw yarhabuna fihi wa hum fi sinni saxira. Mu ne yow mbokkum jigéen, formel ci toftale, ci tegale ci yar, def yar ci sa kër ak ay jubbanti ña say doom, waaye def ci ñoom ñu bëgg li nga xam ne moom mooy topp Yàlla, waaye nga sos leen ñu nekk ñoo xam ne ñu bëgg Yàlla lañ ak ab yonentaam, waaye ñu bëgg jaamu Yàlla lañ. Comme ni moo xam, comme mu nekk góor wala jigéen, waaye nga daal leen di tàmmal li nga xam ne moom mooy woor, waaye nga bëgg loo leen koor googu ak jaamu Yàlla, fekk ne ñoom ñi nga am ay at yu néew, nga di leen soññ, waaye di leen ko bëggloo, waaye nga bañ leen koo tayalloo comme yaay yi, yenn yaay yi ci sunu jamono ji. Yal na leen Yàlla jubal. Danga leen di gis ñu daal di nekk ñoo xam ne duñ jàngal doom yi li nga xam ne moom mooy bëgg Yàlla ak ab yonentaam, waaye duñ leen sos ci li nga xam ne moom mooy ci jaamu Yàlla, duñ leen ko xeemeem loo li nga xam ne moom mooy woor. Waaye yaay yooyu de dañuy nekk ñoo xam ne dañuy sàmm rek, nañ ko sang mu set, nañ ko solal yére, waaye nañ ko jox mu lekk ci li mu bëgg, waaye wàllu diine déedéet. Ñooñu nag wuute nañoo nit yi ñi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ci ay sahabiyaat, yal na Yàlla gërëm leen. Ñooñ de dañ daan woorloo li nga xam ne moom mooy seeni doom ci bi nga xamee ne nekk nañ ci ndaw, ba xale yi dañ daan yuuxu ngir taruk li nga xam ne moom mooy xiif, waaye ñoom de daawuñ leen jox ñam, waaye dañ daan yittewoo ci jox leen ay fo, fo yoo xam ne yu dagan la. Daawu leen jox ay portable ñuy fowe, waaye daawuñ leen seetaan loo li nga xam ne moom mooy ay mbikke. Dañ leen daan soññ ci ñi nga nekk ci ñoo xam ne ñu jàmbaar lañ, di leen nettali ñi nga xam ne mooy ñu baax ñi, di leen di nekkanteeg ñoom ci loolu ba jant bi sox, di leen miis loo li nga xam ne moom mooy xiif boobu ñu doon jooy. Waaye ana yaay yi tey ci ñooñu jiitu, ci saxaabiyaat yooyu ak nit ñu baax ñooñu? Ana yaay yi tey fan lañ toll ci doom yi ci yar boobu? Ñetteelu taxawaay bi, yow mbokkum jullit, xamalal say mbokk ak say doom ñaanu li nga xam ne moom mooy ñam. Bu lekk jotee nga wax leen ñaan gi nga xam ne Moom lañ war a ñaan, ak ñaanu li nga xam ne moom mooy dog, ak ñaanu li nga xam ne moom mooy nelaw, ak askar yi nga xam ne moom mooy askaaru suba, ak li nga xam ne moom mooy askaaru ngoon, ndax yooyu mooy nekk yi nga xam ne moom moo leen di aar. Waaye du téere bi baay diw di takk wala béjjën bi yaay diw di joxe, du yooyu moo leen di aar, waaye askar yi nga xam ne moo jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy wax suba ak ngoon, yooyu moom mooy yi leen di aar. Waaye yow mbokkum jullit, na nga tàmmal, na nga nekk sabab bi nga xam ne yow yaay jàngal say waa kër li nga xam ne moom mooy askar yi, mu nekk ci yow, mu loolu nekk ci sa misaanu xasanaat, nekk ci bokk say balance yi jëf yu baax. Ni ki ku woote jëm ci njub, ni ki ko def, yool bi mu ci am rek, yow di nga am yool bu toll ni boobu, te du wàññi ci sa yool li nga xam ne moom mooy dara. Kon juróomeelu taxawaay bi ci loolu mooy ne digalal say doom yu góor ak yu jigéen ci li nga xam ne moom mooy julli buñ amee 7 at, ngir ñu mën a topp loolu ci julli, waaye nga di leen ko xeemeem loo ci yool bi ci nekk ak fay bu màgg bi nga xam ne moom moo nekk ci julli. Niki xale de bu tàmmul julli ci bi mu nekkee xale, bu magee de day jafe ci moom. Pour nga yombalal ko moom mooy nga tàmmal ko li nga xam ne moom mooy julli. Soo xamee ne julliwul benn farata boo xam ne julliwul, nga daa di koy laaye biir, waaye nga daa di koy jubbanti, day nekk ci yow loolu. Jubbanti boobu ak laaye biir day nekk al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Te comme yoon Yàlla bu subhanahu wa taala dafa wax ne: "Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar." Kon loolu Yàlla nee na ñun xeet bi moom mooy xeet bi gën. Lan moo ko tax a gën nag? Moom mooy day digle lu baax, di tere lu bon. Te digle bu baax boobu, lu baax loolu, tere bu bon, ci sa biir kër nga ko war a njëkke. Te comme yow yaay école bi nga xam ne mooy école bu njëkk bi, kon yow yaa war a digal sa doom li nga xam ne moom mooy lu baax, waaye di leen tere li nga xam ne moom mooy lu bon. Taxawaayu juróom benneel bi ci mbokkum jullit mu jigéen bi, mu ne na nga tàmmal sa làmmiñ ci wax ju rafet, waaye nanga ko tàmmal li nga xam ne moom mooy wax ju baax, waaye bañ a tàmmal sa bopp xaste ak saaga ak wax ju ñaaw, waaye nga bañ koo tàmmal li nga xam ne moom mooy say doom ak say mbokk yu jigéen, ndax de dañ lay lor roy ci loolu. Mu ne boo rafetalee ñu ñaanal la bépp yiw, waaye su dee ñaawal nga, ñu ñaanal la tamit ne Yàlla na Yàlla jubal la, waaye mu daal di lay defar ba nga nekk ci, bokk ci ñi nga xam ne ñoo ñi gën. Mu ne na nga moytu nekk ci deru nit ñi di wax ci loo xam ne day doon sabab boo xam ne moom moo lay dugal li nga xam ne moom mooy safara. Yàlla nañ Yàlla musal ci safara. Comme ni ñu ko sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam xibaare, mu ne lool de day gën a dëgër nag sax ci Ramadan, comme nim ñu teree wax ci wax lu ñaaw, ndax comme nee na boobu da nga wax lu rafet wala nga noppi, kon rawatina day gën a dëgër tere boobu ci weeru koor. Comme nim ko waxe woon Muaz ibnu Jabal, mu ne: "Sakilatka ummuka ya Muaz, hal yakubbu nnaasu ala wujuhihim fi nnaari ila xasaida alsinatihim." Mu ne ko, comme waxu arab la, dañ doon wax yàlla na la sa yaay yaradal. Mu ne ko: "Yow Muaz, yàlla na sa yaay yaradal." Mu ne ko: "Ndax dañuy dëpp kanam yi ci safara ndax sunu ngóobiti làmmiñ?" Ah kay, kon dañ ciy dégg ne làmmiñ dina yóbbu nit ki li nga xam ne moom mooy safara. Te lu bari ci li yóbbu nit safara moom mooy làmmiñam. Làmmiñam, ndax làmmiñ mooy njëkk a def lépp. Làmmiñ mooy wax. Lu ci ne daal ci làmmiñ lay jóge. Su dee ay rambaaj, su dee ay jëw, su dee ay fen, yooyu yëpp, xeet yu ñaaw yooyu yëpp ci làmmiñ lay jóge. Kon dinañ dëpp nit ci safara ci lan? Ci ngóobitu làmmiñam, li nga xam ne làmmiñam moo ko góob.
Moo ko bay daal ba góob ko ci ay wax ju ñaaw ak wax ju bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man lam yada xawlu suur wal amalu bihi wal jahlu fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa saraabuhu. Mu ne képp koo xam ne mënta bàyyi wax ju ñaaw ak di ko jëfe, mu ne kooku de Yàlla amul ci yow aaja ci nga bàyyi li nga xam ne moom mooy sa bañ a lekk ak sa bañ a naan. Kon ki nga xam ne day woor te mënta bàyyi wax ju bon, kon Yàlla amul ci moom ci kooram googu dara. Ndax Yàlla daf ñoo digal ñuy wax lu baax, waaye daf ñoo soññ sax pour ñu jàng li nga xam ne Alquran la, pour ñu bañ a wax leneen moom li nga xam ne waxu jàmbur la, wala ñuy dugg ci leneen li nga xam ne yëfu jàmbur la. Mu ne juróom-ñaareelu taxawaay bi ci loolu, yow mbokkum jigéen, mbokkum jullit bu jigéen, mu ne na nga def sa làmmiñ muy tooy ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, waaye na nga wattu li nga xam ne moom mooy sa wirdul qur'aan yi ak say askar, moo xam askaaru suba la wala askaaru ngoon la, waaye na nga tooyal sa làmmiñ ci tudd Yàlla. Mu ne ak booy nelaw, ak booy yeewoo, ak booy lekk, ak ginnaaw lekk, ak yeneen yi nga xam ne ci ay askar la, ngir nga am li nga xam ne moom mooy fay bu màgg. Ndax Yàlla kat tàgg na li nga xam ne moom mooy tuddkati borom bi subhanahu wa taala. Mu ne nga def ko takk bu, nga def takk sa digganteeg Yàlla mu doon takk bu dëgër ci tudd gi nga koy tudd. Waaye mu misaale ki nga xam ne day tudd Yàlla ak ku tuddul Yàlla, mu ne mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee. Kon jullit bu jigéen bi ci yenn jamono del tudd sa boroom ci sa xol ak ci sa yaram, waaye nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi sàggan ñi. Ñu sàggan ñi duñu tudd borom bi, duñ ko tudd suba, duñ ko tudd li nga xam ne moom mooy ngoon. Waaye jullit bu jigéen bi de na profitoo ci weer wi mu tàmmaale ci tudd borom bi, ba xam ne bu génnee ci koor gi, li ñu war a góobe ci koor gi muy ragal Yàlla gi, waaye dina ko ci am. Ndax boo tàmmee tudd borom bi, ki nga tàmm tudd danga koo bëgg, te ku bëgg Yàlla dinga ko ragal. Kon jullit bi na góorgóorlu ci tudd li nga xam ne moom mooy borom bi, surtout rawatina jigéen ñi. Ñun ñi nga xam ne dañuy wax ci lu sunu yoon nekkul, dañuy dugg ci lu sunu yoon nekkul. Bu dee jigéen ji am na yitte pour rek di tudd borom bi ngir daw li nga xam ne moom mooy jëw, waaye daw li nga xam ne moom mooy rambaaj, waaye daw li nga xam ne moom mooy jaxase. Su ko defee te dina ko taxa ñoŋeel ci yaramam, ndax tudd Yàlla day dëgëral yaram, waaye tudd Yàlla day féexal xol, waaye tudd Yàlla day dalal xol. Tudd Yàlla ci boppam day dindi li nga xam ne moom mooy stress, waaye tudd Yàlla daal moom mooy li nga xam ne jaamu Yàlla boo xam ne amul coono, danga koy def am ci fay yu bari te doo ci yëg benn coono. Mu ne la juróom-ñetteelu tomb bi ci loolu ba tey, mu ne la yow mbokkum jullit bu jigéen, xeral ci sos sa kër ci am mu am bibliothèque boo xam ne bu islami la, am loo xam ne am ay audio yoo xam ne yu jàng Qur'an la. Waaye su loolu amee ci sa kër de, bibliothèque islam dina am jeexital bu rëy ci yow ak ci sa njaboot. Waaye nga feesal ci sa am jot gi, nga feesal ko ak ci lu lay jëriñ ci àddina ak alaxira. Kon jullit bi warta am jot rek toog ne dama am jot toog di wax lu sa yoon nekkul, waaye war nga jëf loo xam ne daf lay jëriñ fii ci àddina ak fële ci alaxira bi ñu jëm. Mu ne bibliothèque islam boobu boo ko amee ci sa kër, daf lay yombalal yaag sa waa kër pour ngeen jëfandikoo ko ci yoon boo xam ne dina leen jubal ci li nga xam ne moom mooy bépp yiw. Mu ne bul nekk ngeen nekk di déglu li nga xam ne moom mooy yiw, li nga xam ne mooy lu baax, Qur'an wala ay dars wala ay muxaadaraat, muy ay conférence. Mu ne waaye Nga am téere yoo xam ne téere xayri yu ndaw la, yoo xam ne danga ciy nekk di jàng, mu doon muraaja ci yow, waaye ngir nga dégg li nga xam ne moom mooy diine. Kon dañuy taxaw fii ci juróom-ñetteelu taxawaay bi ngi mbokkum jullit. Ba beneen yoon ñu dellusiwaat si yeneen yi ci des ci taxawaay yi, doogo ñëw ci li nga xam ne moom mooy programme mu jullit bu jigéen bi, li nga xam ne moom la war a am ci weer wu màgg wi balaa weer bi di ko raw. Ndax weer bi kat occasion bu rëy la, waaye weer bi xéewal bu màgg la. Kon ñun ñépp, jullit bu jigéen, man ak yow, nañu góorgóorlu, ñu bañ a topp li nga xam ne moom mooy bagage yu rafet yi. Waaw, baax na de, waaye nañ fexe ba duñ ci sàggane li nga xam ne moom mooy sunu jaamu Yàlla. Te jigéen ñi ñu bari ci ñu mel ni ñun sàggan nañ ci weer wi, te weer wi la waroon a doon ñu gën a góorgóorlu. Comme weer wi, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko rañaanee, nee na jigéen ñi ñoo ëpp ci safara. Kon weer wi lañ waroon a góorgóorlu ba ñu bokk ci ñi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala daf leen goreel ci li nga xam ne moom mooy safara, ba duñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ëpp ci safara. Kon wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xaw naa bari de. Eh? 18 minutes.